Mu ngoog mbokk yi, bàyyi yow ngeen ax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko doxeek làmb fële ca Kaolack rek. Benn kii la ñu fa daal di jàmm, ku ñu naan Daaxa Sarr, moom moomee la ñu daal di jàmm, ñàkk bakkanam. Ku ko faat nag, ñu ni mbir yi daal ab crime passionnel mënees nañu ko ca daal di wax, ndax it Daaxa ku mu doon génnal, magam bu góor moo ko daal di jam, moom moom mi le Daaxa, ba mu rek daal di ñàkk bakkanam. Yëf yi nag mbokkente ni ci ay coup et blessure volontaire la yëf yi daal di mujjee woon, ndax it ay gaañu gaañu yu yemamaay mënoon nañu wax la ca daal di am. Ba ñu awle ko yóbbu ko l'hôpital, ginnaaw nag ba mu joteek mag ci ki nga xamante ne si mu ngi doon bëggante ak moom, ba ñu nag giita ngans, ñu daal di songo, mujj ñu dóorante, kooki jam ko ba ñu rawle yóbbu l'hôpital. Yaakaaroon ni yëf ya yemb na, ndiki yoo nag mujj na ci li nga xamante ne si nag mooy musiba mbaba kumba. Moom Daaxa mu daal di ñàkk li nga xamante ne si nag mooy bakkanam. Mbokkente ne nag ca commissariat bu Ndorong, ca dëkkuk Mbose Kumba jigéen bi sax la ñu doon lijjantee lu ni mel, muy Kaolack nangaan. Altercation boobe daal arme blanche la yëf yi daal di amee, loolee la ñu ko jamee. Ba tax na nag mbokkente not yi, élément brigade de recherche yi ba ñu ñëwee, fekk nañ kii di Daaxa Sarr, moom mu ngi toll ci 26, daal di am ay gaañu gaañu ci li nga xamante ne si nag mooy abdomen ba, muy daal ab lu nga xamante ne si rek jam nañ ko ko nag di paaka. Ba tax na nag mbirim arme blanche kenn mënu ko caa nag daal di dindi. Ka def lu ni mel ñu naan ko ba moom moom nag dafa daal di daw ginnaaw bi nga xamante ne si nag def na lu ni mel, mais nag jàpp nañ ko ginnaaw nag corps urbain daal di ko yóbbu ca commissariat ba. Évacué nañu ki nga xamante ne si mooy Daaxa, daal di yóbbu ca sapeur pompier yi, ñu daal di jël yóbbu ca l'hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, waaye nag dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam. Ba ñu ko dégloo moom Omar Ba, la mu ca daal di wax nag mooy que ni nag nangu na les faits ba pare it daal ni nag mbir mi daal li tax mu def ko, waa ji dafa doon violenté ki nga xamante ne si mooy sëram bi mu doon génnal. Loolee mënu ko woon supporter, moo tax rek mu daal di fayu def ko li nga xamante ne si nag moom la ko daal di def. Ñu placé woon ko en garde à vue pour coups et blessure volontaire ak arme blanche. Jamono ji meurtre la ñu koy daal di toppee, ndax kookee mujj na ñàkk bakkanam. Coow loolee lu ci amaat, mbokki internet yi, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Acte contre nature, mbokki internet yi, ci xibaar yi ba tey mu ngay gën di wëyandi di law ci réew mi. Ñu daal di teg loxo benn homosexuel wala boog présumé homosexuel fële ca boor yi Popenguine. Moom daal lu ñu koy toppee dafa yàkkataan ab xale bu nga xamante ne si 12 la ma, di moroomi góoram comme moom. Acte contre nature la ñu koy wax. Waaw, brigade territoriale bu Popenguine, ñoom ñooñu nag mbokki internet ñoo daal di déféré au parquet présumé homosexuel, di ko toppee viol commis sur une mineure de moins de 13 ans, acte contre nature, détournement de mineur, pédophilie. Loolu yëpp nag di ay chef d'accusation yu nekk ci loosam. Mbir yi daal mbokk internet li ko wundu, kii di IN moo daal di ñëw ca commissariat ba, daal di ànd ak jarbaatam bi ñu yàkkataan di AN, ñu toll ci wala bokk mu toll ci 12 ans. Moom moomee nag daal di porter plainte, daal ni nag kii nga xamante ne si mooy jarbaatam bi dafa subir ay violence sexuelle, te kenn ki ko def du kenn ku dul ab laveur bu nekk foofee ca fa nga xamante ne si nag mooy koñ ba. Ca noonee nag mbokki internet yi, ci la ñu dugg ci def ay jéego, bañ ca defi nag ay jéego, daal di jukk jël xale bi yóbbu ca l'hôpital. Ñu gis ne que nag am na ay déchirure anale, maanaam nag wane ne ni que sëyee nañu moom ci ginnaaw, te it itam na fa li nga xamante ne si mooy il y a 6 heures de temps. Ca noonee mbokki internet yi nag ñu jël ki nga xamante ne si mooy waa ji ñu joxoñ baaraamu tuuma, ndi ko foofee. Ba ñu ko ndee nag, moom mu bëgg a weddi xale bi nag ne moom mii la def na ma ko ay yoon yoon, ndax ci néegam laa doon fréquenteur, mu ñëwee mu def ma ko, daal di tëj sama gémmiñ, di ma menacé na bis bu sennee dina ma daal di rey, yëkkati ay weccet daal di may jox. Ndeke moom noonee la doon def ki nga xamante ne si mooy xale bi. Ba tax na mbokki internet yi nag ginnaaw loolee moom moomee nag mu daal di weddi ba mu set ne moom deful loolee. Nee na nag ki nga xam ne mooy xale bi daan na fréquenté fi nga xamante ne si mooy atelier de lavage bi nga xamante ne si moom la yor, daan na fa fréquenté, waaye moom moomee daan na fréquenté it néegam, waaye mosu koo daal yakkataan. Lam ko doon def daal mooy ñuy waxtaan ak mu di ko may bu weccet, loolee la daal di wax. Waaye loolu daal mbokki internet yi jël nañ ko falax teg fee ginnaaw li nga xamante ne si mooy certificat médical ba xale ba daal di indi, di wane ni que nag amee na ay déchirure anale ak précision ya nga xamante ne si daal xale bi expliqué ne ko mbir yi. Moom moomee nag fi mu ne nii daal jël nañ dossier ba déposé ca table procureur bu Mbour. Information judiciaire ubbi nañu ko ci chef de parquet bi moo def lu ni mel. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Drame ca Ndiago Jing, nee nañ nag ca boori Sédhiou la daal di nekk, ab benn maraîchère moo fa ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu duggee ci ab teen.
Mbokk internet yi, kii teen bi ci li nga xamante ni si nag mooy terrain boobe muy bay foofee la daal di nekk, mënees nañu wax fa mu ji ay garabam et tout, fa la daan roote di sotti li nga xamante ni si mooy nag ci fruits ak légumes yi. Ba tax na, mbokk internet yi, crise d'épilepsie moo ko daal di dikkal. Laataa ñu ko téye sax nag, ci la daal di wiccaxu ba dugg ca la nga xamante ni si mooy teen ba. Laata ñu ko jéem a sauver fee la boog sapeur di ñëw, fekk na nag mujj nag ci jëye mu daal di ñàkk bakkanam, moom ndaw soosé nga xamante ni si ni nag moo daal di dugg ci biir teen bi. Mu nekk ab perte bu brutal bu am, waa village bu Ndiagoding yëpp ak commune bu Jéeri ji yëpp daal di nekk ci li nga xamante ni si mooy tristesse. Lu am ca loolee daañu ci ñëw, ndax it l'enquête bi nañu ko ci ngir mën a xayma exactement nan la yëf yi rek daal di demee. Thiès kaay, mbokk internet yi, benn dëkk ñaari gaara, benn berger moo fi bëggoon a daal di xaru, muy ab sàmmkat ca kanamal jàkka bu nekk ca taaxi kaw la bëggoon a defee lu ni mel. De justesse sax nag, waaw, tout était musiba mbaba kumba daal di am, ndax ca kàcce boobu ñu naan taaxi kaw nekk ca commune bu Thiès Nord, ku ñu naan nekk ab berger toll ci soixantaine d'années, di 60 at, moom moomee moo bëggoon a nag daal di xaru ci bëccëg gi nga xamante ne si nag mooy la def lu ñu mel ca kanamal mosquée ba. Mbokk internet yi, moom la mu def nag, nee nañ daal ab corde la daal di jël rek, daal di jubal ca wetu mosquée ba, jël li nga xamante ne si nag mooy mbir yi rek, daal di takk ca baat ba, daal di jël ca la nga xamante ne si rek mooy grille ya nekk foofee, takk, daal di wiccax yëf yi ba commencé nag di étouffer boppam. Nit ña daw uutu si ko, daal di dindi yëf yi. Ñoom ñëpp nag jàqare la ñu daal di am, ndax it nee na ñoom la ñu ko xamee mooy liggéey, tedd teral ay njabootam, te nag dafa am famille. Kon lan moo ko jaxal muy def li nga xamante ne si nag mooy lu ni mel, bëggoon nag daal di xaru? Lan moo ko wundu? Lan moo indi yi léegi situation? Loole yëpp nag enquête ubbi nañu ko ci. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ca bori Salémata, mbokk internet yi, ci ab summit bu ñu daal di teg loxo ci wàllum vol de bétail bi ñu criminalisé ci réew mi, mu daal di sàcc lu toll ci 12 ci ay xar. Moom moomee teg nañ ko fa loxo, dañu ko daal di suspecté woon daal. Ca nañu ko suspecté woon nag, 22 ans la am sax, nationalité malienne la daal di am, mais nag boore Salimata ab tricycle la yoroon, dugal ci ab troupeau bu am 12 ci ay bëy wala bokk xar yoo nga xamante ne si nag ndeke daf ko daal di luubal, dugal ko ca, doon ko yóbbu ngir nag daal di koy sàkkal pexe. Ba ñu ko laajee nag yëf yi fu mu jugee, mënul woon a fournir benn explication buy wundu ko ni nag kii fii la daal di jugee exactement. Loolee nag mu daal di wundu, mbokk agent poste police des frontières daal di saisir mbir yi, jël ko nag daal di koy teg loxo, daal di koy placé nag en garde à vue, di xaarandi nag ñu nga teg ab dispositif de recherche daal bu mucc ayib ngir daal képp ku nga xamante ne si jël nga yëfi jàmburu foofee ci wàllum vol de bétail, nga bañ a nag daal di mucc ci li nga xamante ni si mooy seen ay loxo ci wàllum garde à vue ak yu ni mel. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw. Extradition vers le Sénégal, mbokk internet yi, verdict bu Madiambal Diagne partiellement daal dina wadd ca taabal ja, ndax nee nañ daal cour d'appel de Versailles tranché na ci wàllum dossier boobee nga xamante ni si moo doxoon ci état Sénégal ak journaliste boobee di Madiambal Diagne. Ba tax na nag ab arrêt bu ñu daal di publier, nee nañ nag justice française nee na nañu daal di def extradition partielle bu Madiambal Diagne, maanaam daal yenn ci li nga xamante ni si mooy chef d'accusation ya ñu koy toppee, nangu nañ ni que ni nag nañu ko daal di toppee, te loolee jar nañu daal di koy delloosi ci réew mi ngir juger ko. Waaye daf ci am yeneen lu nga xamante ne si ni nag ay chef d'accusation la yoo xamante ne si ni nag nangu wuñu ko, dañu juger que ni nag loolee daal suffisant wul pour ñu mën ko daal di ñu daal di koy extraire. Maanaam daal yenn ci chef d'accusation yi nangu nañ ni que nag dinañ ko indi Sénégal ngir ñu atte ko ci, mais yeneen ni dañu ko falas. Ba tax na nag avocat mi daal di mer ci loolu, insatisfait ci décision boobee. Ba tax na nag ñu ngay jug daal naa ne nag dañuy def li nga xamante ne si nag mooy introduire ab pourvoi en cassation, recours la ñuy daal di def. Recours boobee nag du suspendre automatiquement exécution bi, mais nag dina contester li nga xamante ni si mooy conformité juridique de l'arrêt ci interprétation des textes applicables et le respect des garanties procédurales. Lu amaat ca loolee daañu ci ñëw ba mu gën a leer ci coowal Madiambal Diagne loolee ak lu ni mel. Mbirim homosexualité, mbokk internet yi, na ma leen ko waxee woon rek, mësul jeex ci réew mi. Kii ñu doon wax yi ndaw moom moomee nekkoon ca France 24 daal dina porte plainte ca DSC ginnaaw daal ay tuuma yu nga xamante ne si nag def nañ ko ci ab réseau social, di ko taf, di sous-entendre que ni nag moom moomee dafa daal di bokk ci li nga xamante ne si nag mooy mbir yi. Daal dina ca seppi ñeent rek, daal di yóbbu ba ca DIC, muy division des investigations criminelles, daal di leen fay yóbbu seenu tur, daal di yóbbu seen ay comptes yu ñu identifié It ne leen daal ñoom ñooñu dañu ko tuumal ci wàllum mbirim borom ñaari tur yi, taamuñu ca benn preuve. Te it nee na nag képp rek ku nga xamante ne si nii nag cité nga turam wala bokk ngay jël li nga xamante ne si mooy ay mbir yu fallacieuse nga di ko def ci turam, bis boo ñëwee rek moom dana ànd ak yow ba ca yoon. Moom bañu ci dara, moom ragalu ci dara. Kon nag nañu ko daal di bàyyi tout tranquille, mu ngi liggéey liggéeyam, bu ko ci kenn tudd ndax bokkul ci mbir yi. Loolee nag la daal di wax. Coow loolee, mbokkente ne muy coowal borom ñaari tur yi nga xamante ne si nag am na ci ay nit yu nga xamante ne si dañu leen caa daal di tudd te fekk ñoom ñooñee laale wuñ ca, takke wuñu ca. Loolee rek lay daal di wundu. Jàmm gën si Kambaaw, mbokkente ne yi, ab nit ñu jàpp ko fa pour vol de bétail, ba pare it abattage clandestine, maanaam nag dafa sàcc ak juru jàmbur ba pare nag daal di koy faat, dépiécé ko. Ca jàmm gën si Kambaaw la laa dee xewee lu ni mel. Poste bu police bu jàmm gën si Kambaaw sax nag ñoo def lu ni mel, daal di teg loxo ki nga xamante ne si rek moo def lu ni mel. Mu ni nag association de malfaiteurs la ñu koy toppee. Ñu ni lan? Ñu ni vol de bétail commis la nuit la ñu koy toppee. Ñu ni abattage clandestin it daañu ko toppee. Mbokk internet yi, ca boor yi nag 4 heures du matin daal, ab patrouille bu doon tourné la agent yi daal di gis ni que ni nag am na présence su ñaari nit yu nga xamante ne si ni nag ñu ngi foofee, te it ab nag bu nga xamante ne si nag bu ñuul la ñu nekkoon di daal di rendi. Ba tax na nag brigade de recherche ñoom ñoo ñu engagé nañ ab poursuite, daal di ñëw traqué leen, daal di leen di teg loxo. Naam nag dawoon nañu sax, daal di fay wàcc li nga xamante ne si mooy mala ba ñu commencé woon nag bëggoon koo daal di fàttam. Yooyu yëpp, mbokkente noti, lu ci amaat daañu ci ñëw ba mu gën a leer ci wàllum abattage clandestin boobee nga xamante ni si rek defoon nañu ko ci coowal Macky Sall yi. Mbokk internet yi nga xamante ni si nag moo war a dem ca secrétaire ONU, nee nañ nag kii di Macky Sall, di président bi fi jóge fii ci réew mi, moom moomee nag autorisé nañu li nga xamante ni si nag mooy candidature am ngir mu daal di dem fa nga xamante ni si rek mooy ca bileeg poste daal di présenté wu. Am na nag ñu ca bare bare ñu nga xamante ni si ñu ngi ca yéey yàbbi, waaye lu amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. 2 milliards ci ay faux billets, mbokk internet, lañ daal di teg loxo ca boori Kër Massar. Faux billets ya nag jamono ji, mbokk internet, ne mel ni tulleeg màlle. Faux billets yi transité nañu ko ca boori Banjul la ñu ko jëlee, daanaka daal di ko yëndi. Ba tax na nag nit ñi daal dinañu leen teg loxo, enquête ubbeeku nañ ca, ñu ngay xool réseau ba ak ampleur ba naka rek la daal di toll. Lu ca amaat ca loolee daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mu ngook mbokk yi, li ma fi rosandi woon say xibaar, ñu di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Mbokk internet yi, fi mu bëgg ñu waxtaanee ko mooy si wàllum borom ñaari tur yi, ñi nga xamante ne si duñ ca takkee te duñ ca laale, ñi nga xamante ne si ndeysaan duñ ca yëg te duñ ca tin te teewul dañ leen ciy tudd. Mbokk internet yi, dafa am loo xamante ne si gor moomu ko, gor su ne gor nga, te tuuma dafa rëy, te gorit mënul foo toll wala boog fu ne nga jaar fa di weddik tuuma. Te moo ne tuuma day mel ne traînée de poussière. Xam ngeen traînée de poussière, maanaam loo xam ne da ngay wis rek pëndax mu naaw. Tuuma noonu lay def, kii jot ci, kële jot ci, keneen jot ci, keneen ndax keneen daal di ciy jot, noonu la ñuy def. Loolu mooy tuuma bi, mbokk internet yi. Mbokk internet yi nag, pour nga taxaw fu ci nekk rek ne diw de déggoon na ko, xaaral ma dem taxaw fa seetal sama der, loolu mënoo ko. Mënoo topp ci ginnaaw nit, xaaral ma def lii, xaaral ma def laa, loolu mënul nekk. Moo tax ma ni leen mbokk internet yi, tuuma diis na, nañu bàyyi di tuumaal as gor bu ñu xamalul dara. Borom ñaari tur la, wóor na ma ba wóor Yàlla naa ko dénoncé, d'accord naa. Bu ma ko dénoncé, ma bàyyi police mu def yoonam, parce que borom ñaari tur yi suñu borom sax sopp ko, bëggu ko, te moom moo ko tere. Kon waxuma kenn nga di ko défendre, mais dafa am loo xamante ne si mbokk internet yi dafay ëpp, muy nga jàpp père de famille, nga jàpp koo xamante ne si mag la, nga jàpp koo xamante ne si am na ay responsabilité, nga jàpp koo xamante ne si ni nit ñi dañoo amoon estime ci moom, nga di ko yàq. Li ko ëpp nag, li ci ëpp bokk, li koy wundu règlement de compte lay doon. Ma mere diw, ma ne xaaral ma profité ci situation bi daal di koy yàqaale, wala ma wax ko musiba boo xamante ne si ni tey ji ku ko dégg rek di nga xeeb nit ki, te fekk ne araam ne kuy naan sàngara léppi sos la, lépp ay sos la, deful waxul, daf ci bari.
Gis naa ci ñu baree bari ci célébrité yi ñu nga xamante ne si dañu jug, ñu daal di dem ba ca division spéciale, daal di porter plainte. Lan moo ko wundu? Ñu ni dañ ñoo taf ci réseaux sociaux yi di ñu yàq keteme. Ñu baree bari te ay nit yooyu xam la de, mais ay faux compte la ñuy jël. Faux compte yooyu, mbokki nit ñuy créer ci la ñuy jël, daal di ne xaaral ma taf Astou. Astou de musuma neex, Astou de musuma koo bëgg, Astou de comme moom mu ngi may déranger, xaaral ma profité ma yàq ko fi. Parce que doomu aadama yu bare bare dañoo jàpp ne que bu ñu lay wàccee ci estime nit ki, ñoom dañuy yéeg ci kaw estime nit ñi, alors que c'est pas comme ça. Tey jii ma toog di waxtaan ci nit, di ko yàq, di ko wax keteme loo xamante ne si deful waxul, loo xam ne mag ko sosal ngir bañ nit ñi bëgg ko. Ma jàpp ni que man su ma ko xalabee nit ñi dañ koy bañ, daal di may bëgg. Loolee gàtt xel la, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ma ni leen, mbokki internet yi, nañu bàyyi yàq as gor, nañu bàyyi di tuumaal nit. Tuuma diis na. Ay nit yu baree bari tëdd nañ fii mënatuñoo nalaw. Ay nit yu baree bari tëdd nañ, mbokki internet yi, feebar. Ay nit yu baree bari dee nañu, gàcca reyu leen, tuuma moo leen rey. Du question que dañu am gàcca, mais tuuma bi ak ñoom nan la ñuy xoolatee nit ñi, ban kersa la ñuy am pour mën a xool nit ñi, loolee moo leen di jàpp. Mbokki internet yi, nañu bàyyi xel lool bu baax a baax te bàyyi gor ñi nga xamante ne si, mbokki internet yi, ñu ngi leen di tuumaal. Tuuma rëy na de, vraiment rëy na. Mbokki internet yi, borom ñaari tur yi ñu desandi ci ba léegi. Waa ji dafa violé. Kan la violé? Ab benn xale bu am 12 ans. Yow, xale bu am 12 ans di fréquenter sa atelier, fekk yow ngay raxas ay oto, di raxas ay moquette, xale bi ñëw ci yow. Xanaa kon taataan xam-xam amaana moo ko yëkkati, xanaa kon dalaa taq moo tax mu ñëw. Mbokki internet yi, nga gis ko muy ñëw ci yow di la fréquenter, di defi mbir, nga commencé yow di def say mbir. Xale bi bu la wanee ginnaaw nga tëddee ko, wala bokk ay mbokki xale bi bu ñu la wanee ginnaaw nga jël xale bi fat sa néeg daal di tëddee. Muy góor ngay góor, nga tàmmal xale bi lu bon, nga indil xale bi infection, nga def xale bi leneen ak leneen lu bon loo xamante ne si du xam tey jii nii fan la koy waxee. Mbokki internet ñu ni déet na, waaye foofee lay yem, nga jël paaka di menacer xale bi ne ko yow bis boo waxee dinaa la rey. Xale bu am 12 ans boo ko menacé mu tiit. Xale bu am 12 ans boo ko nee tey jii nii boo waxee ma rey la, mu tiit, du wax. Nañu bàyyi loolu, mbokki internet yi, loolu ñaaw na trop, rawatina nga jël ay weccet yu sew sewaan di ko ko jox. Amaana xale bi tey jii nii bu ko teelul woon a wax ndijaayam, moom mooy dem, moom xale bii nii tey jii nii bay topp ci ginnaaw ko góor kii, ndax weccet bi mu koy jox ak yee mu koy def, parce que xale bi commencé na koo tàmm. Xale bi moo dem ba ci ndijaayam wax ko ko, ndijaay ja nag jubal ba fa mbaxane doonee benn, daal di ko fay wax ne leen sama ndijaay moom ci jëmmam la daal di def li nga xamante ne si, wala boog sama jarbaat moom ci jëmmam la daal di def li nga xamante ne si nag mooy yakkataan. Bi ñu waxee loolu, mbokki internet, ñu ni déet na waay, mu ni ñu ni sama ndijaay la yakkataan, sama jarbaat la yakkataan autant, ñu ni kon nañ ko dem jëli ji. Ñu jëli ko, mu weddi ba mu set ne moom deful waxul. Waaw, xale bi da ko doon fréquenté, dugg na fi génn fi, alors que preuve yaa ngi fi, parce que xale bu ñëwee wax, du question que xale bi ñëw na wax rek dañu koy gëm, déedéet. Xale bi dafay wax, ñu daal di jël mbir yi teg ko ci yoon, daal di lay jël yóbbu la fa nga xamante ne si mooy hôpital. Bu ko defee ku mën wala ku xam mu saytu la, daal di lay xool. Bu la saytoo ba xool la, mbokki internet yi, ñu dooraane ah lii am na wala lii amul. Nañu bàyyi xel loolu, mbokki internet yi. Kenn tëbul tëb rek naan non, kii affaire de viol la kon moo daal di def, déedéet. Tuuma yàgg na ci réew mi, dëgg la, mais nag daf ci am lu bon lu nga xamante ne si yàgg na ci réew mi, te loolee nag il faut ñu daal di koy jéem a dindi, il faut ñu koy jéem a xool nu ñu ko éradiquer. Te naka la ñu koy éradiquer? Yee xale yi, sensibiliser xale yi, ba xale yi tey jii nii kuñ ci def lu ñu la warta def, nga daal di jug nga dem nga boole ji ko, nga dénoncé ko. Boo ko dénoncé tey jii dinañ ko mën a stopper. Mais le fait que nga noppi waale ko parce que weccet la ñuy jox, le fait que nga noppi waale ko parce que paaka la ñuy teg sa put, bu yàggee, mbokki internet, mu jur musiba. Bu yàggee kooku nekk màgg daal di nekk moom it borom ñaari tur, di ko def ay xale, yëf yi di law, yëf yi di dem. Nañu bàyyi bon, mbokki internet yi, nañu bàyyi yëf ju salte yii nga xamante ne si ñu ngi koy def. Ku ci Yàlla nattu, nga jéem a xool noo ko dindee, nga jéem a xool noo ko dindee. Da ngay wér di tudd Yàlla, da ngay dem ñu wut li ji ay ñaan, da ngay am volonté, parce que déjà volonté daf ci war a daal di am. Volonté bu amee pour ne mbir mi dina deñ, yow tey ji dina deñ. Boo taxawee nga ni bëgg naa lii deñ, new ma doo flancher de, new ma doo jékki-jékki mu metti de, mais day yàgg, day metti, mais dafay daal di deñ.
Suñu borom da lay dimbale parce que xam na ni yow mi bëgg nga dugg ci yoon bu baax. Mais ñoom ci jëmmam li ñuy def nii ñoo amul benn volonté bàyyi. Boo waxee ñu naan non, tàmm naa ko, non, mënatuma koo bàyyi. Boo waxee ñu ni non, ba ma nekkee xale dañ maa violé woon, non, ba ma nekkee xale dañ maa li, dañ maa la. Léegi yow ba nga nekkee xale dañ laa violé woon, nga ne nga màgg nekk borom ñaari tur yi, est-ce que war ngaa jël xale kon di ko violé yow pour bu màggee moom mi nekk borom ñaari tur yi di ko tàmmal loolu? Est-ce que loolu aussi logique na? Est-ce que loolu aussi tamit, mbokki internet, am na raisonnement bu logique bu nekk ci loolu noonu? Nañ ko waxtaanee fii nii. En tout cas li ma leen ci wax mooy, mbokki internet, ñu gën a xool xale yi, góor ak jigéen nag laa la wax, ku ci njaboot deel xool. Fi mu ne kii góor la ñu violé, 12 ans la am. Kon góor jigéen nañuy xool, mag ak ndaw nañuy xool, ñi seen xel gàtt, ñi seen xel gudd nañuy xool di surveiller, parce que ñi nga xamante ne si ñooy ay pervers narcissique ñu ngi fi. Ñi nga xamante ne si tey jii, mbokki internet, xeebuñu, yéemuñu, dañuy fekk koo xamante ne si yéy na ay sagaram, yaru na ay dàllam, nekk ci rukkam, ñu daal di yegg ci kawam. Fekk ab xale bu góor ñu yegg ci kawam, ab liir xeebuñu ko. Dafa mel ni daal ñoo xamante ne si, mbokki internet yi, mën naa ne tey jii ànduñu ak seen sago. Kon nañu surveiller xale yi ndax ñu mën leen a muccal ci yi nga xamante ne si mooy tentation yooyu. Ay ca yéen ñëpp ziar naa leen bu baax a baax, mbokki internet yi. Bu ngeen amee xalaat rek wala dara, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Bu ko defee ñu joxante dig dajal ak incha Allah ci neen actualité ca bonne suite de programme sur Thiès Info.